Ndeysaan, mi ngi noonu, cinquième combat lañ ñëw noonu. Ba léegi ñaari xale yaa ngi noonu. Ñu ngi noonu di ñëw ci digg géew bi. Arbitre baa ngi noonu di leen wax règlement yi, lim nangu ak lim bañ. Di wax ak ñaari mbëri. Waaye Siteu bu Yaraax mooy defal noonu gàllaaj ya. Moom yaakaar naa tamit su ma juumul si ne méta la njëkkoon a bëree moom Siteu bu Yaraax. Ndeysaan, vite fait numéro 2, numéro 1, ndeysaan mi ngi sama ginnaaw. Turandoo jo mooy bëree. Arbitre, arbitre wul say siis. Arbitre wul say siis. Lan moo xew? Siteu bu Yaraax, lan moo xew? Waaw, mbib ba la nee na ko for sànni ko. Siteu bu Yaraax ak ki nga xam ne moom mooy Siteu bu Yaraax, moom lañ jàkkaar lool. Vite fait numéro 2 moo ñëwoon ginnaaw noonu. Ñaari xale yaa ngi noonu, arbitre bi sifflé na li nga xam ne mooy cinquième combat de la soirée. Siteu bu Yaraax ak ki nga xam ne moom mooy Vite fait numéro 2, ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Vite fait numéro 2 ak Siteu bu Yaraax, ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Cinquième combat de la soirée nekk noonu ci biir géew bi. Ñaari xale yaa ngi noonu, ña ngay lewtoo. Waaye Siteu mi ngi ko cadré. Siteu na yaakaar naa su ma juumul si journée méta bi passé bëre woon na ci. Moom Siteu bu Yaraax jële woon si ndam. Attention, Siteu bu Yaraax door na léegi taxawaat. Vite fait moo ñëwoon ginnaaw noonu. Vite fait, Siteu bu Yaraax da koo cadré. Da koo cadré moom Siteu bu Yaraax. Vite fait, arbitre baa ngi taxaw, moom nee na ko taxawal nga bëree. Baalu génn saako, attention, daw na jël tànk ba, jël na tànk ba, da ngay mboot wala du ko mboot, da ngay tëgg seet, da ngay daan wala ah jeexagul, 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 génn na saako ya, génn nañ saako ya, génn nañ saako ya wala ah ah ah, lan la arbitre di wax, lan la arbitre bi di wax, lan la arbitre di wax, lan la arbitre bi wax? Mais en tout cas génn nañ saako ya, dañoo génn saako ya, dañuy bëre waat, yaakaar naa ko. Waaw, dañuy bëre waat ndax daa génn saako ya ba jeex, daa génn saako ya ba jeex. Waaw, nañ faxa suuf si wala day dem VAR. Mais arbitre day dem VAR nee na. Arbitre baa ngi noonu di dem VAR. En tout cas, est-ce que génnuñu saako ya? Vite fait numéro 2 la. Ak ki nga xam ne moom mooy, mais yaakaar naa daal génn nañ saako ya. Mais arbitre bi nag jotul sifflé, arbitre bi jotul sifflé, mais génn nañ saako ya. Mais est-ce que génnuñ saako ya? Mais bi en tout cas mi ngi noonu. Mais arbitre baa ngi noonu VAR daal. Arbitre baa ngi noonu VAR. Ñi xaar la la arbitre bi di wax. Ñi xool la la arbitre bi di wax. Mais est-ce que génnul saako ya? Action bi muy am, ñoom ñaar ñëpp génn nañ. Kenn ki jël moom am na moom ndax daan am na, waaye xam naa ne gis nga dañoo ànd nii génn. Kii ñaari tànk yëpp génn na. Waaye arbitre bi da jotul sifflé. Nañ xaar arbitre bi la lay wax. Nañ xaar arbitre bi la lay wax. Waaw, arbitre bi nee na daan na ko. Arbitre bi nee na vite fait daan na ko. Arbitre bi nee na vite fait daan na ko.
Juum na de.
Juum ah.
Juum na de.
Ah, arbitre bi daal loolu la wax. Arbitre daal mooy maître du terrain.
Non, juum na, juum na. Wala boog lii mooy jël action bi njëkk bi mooy jël bi.
Non, action bi jël, est-ce que jël am na fa? Mais fii daal d'accord naa ñu bëre waat.
Juum na, juum na.
Ah, ngeen xamul lu mu tiire. Non, mais ñoom ñaar génnoon nañ saako yi de. Ndeysaan, vite fait turandoo jë kontaan na. Turandoo vite fait la ndeysaan. Moom vite fait numéro 2. Mais ñoom ñaar génn nañ saako yi ba jeex de. Dañoo génn saako yi, arbitre bi mu sifflé fi jël. Waaw. Waaw, mais
Yaa ngi dégg, man waa Morolan dañ ma war a jàppale. Billaay barki leer xool tey bu may génn ñàkk a jàppale, xool trois quarts laa liggéey. Yaa ngi dégg, te booy ñoo jàng ay 1000 francs. Barki leer alxuraan. Non, booy foog gars yi jàpp man bii mooy sama troisième combat. Waa Morolan mag yi ñëpp dañ maa ñaanal te daa am nañu ma sës quoi, daa am nañu ma dégg. Roi des bu ma génnee àdduna moom mooy topp te ay mag ñoo may ñaanal. Soo maam dafa ma ni carrément, soo maam dafa ma ni carrément bu daa keneen dina jëlaat après na mbokk mi nañ la laaj bu fekkee am nañ ñaan dëggantaan nañ ñëw jël. Moom wax loolu. Maa ngi ñaan sama maamu jigéen. Barki leer aroon depuis bu ma nekkee xale ba léegi sama yaay yar ma, moom moo ma yar, mais dafa feebar. Barki leer aroon ma tey bu ma yor ay millions dama koy yóbbu mu dem faj ndax fa léegi man tey wóor naa ba.
Mais foo jëm tey jii?
Man ah spécial.
Spécial bi.
Waaw, nañ ma ko jox.
Loolu.
Spécial nañ ma jox.
Mais kosi
lépp kii kii moo ko def ñun.
sa xale bi Parce que dégg nga.
Ñun ay mbër lañ.
Lépp ñoom la, barki maam Thierno, ñoom danoo bëgg quoi.
Xool.
Te man ku bëgg rek moo ma jaaxal, danoo bëgg quoi, barki maam Thierno.
Mais spécial bi lay laaj de, ku daan bëgg na.
Waaw, mais lamb moom si kanam moom daa tàng rek di wax, yaa ngi comprendre, mais ñi mu war a bëre ñun xam nañ ko quoi, yaa xam te wuñu
Xool, di ñaanal waa Jaxaay bi yëpp, waa Tivaouane Peulh bi yëpp, waa Tivaouane Peulh maa leen di ñaanal, di ñaanal di vite fait maa ngay ñaanal xool mu am combat. Ku ci mel ni sama doomu ndey presse dafa am combat cinquième jour Tabaski Njo Sara billaay barki leeral booy ay xool ay xaalis yu bëri lañ yëgati di def si man. Kon man tey dañ ma war a jàppale quoi, di ñaanal ñëpp. Xool Sokh Jaxaay dafa war a am combat, maa ngay ñaanal mu am combat Sokh Petri Ndiaye, Petri Ndiaye booy maa ngi ñaanal waa Jaxaay bi yëpp, waa Jaxaay weeru koor combat 3 mois la ko waaj. Di ñaanal Sokh, di ñaanal mbëri ndaw yu nekk Morolan yëpp yëpp. Waaw, sees leen ma.